Samba yaane ngaan laale baaxu góor. Ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production. Ci njiitalu Makan Mbengue l'héritier moo woote le 4 mai ci Arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, l'expérience face à la jeunesse. Modou Anta, le tigre de Thiès, moo war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Makan ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Xaali Meng, le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne. Waaye nag mbokk yi, deuxième journée claf Gaston Production, ci jour boobu la ñu koy amal. Poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëriñ. Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax. Poule B ba, Eumeu Junior ak Bébé Tall. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas. Cey claf bi baax na rek. Petit Baye Fall ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko. Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior. Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñeme Risque. Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 3000 francs. Donc waa diaspora, 7 euros 99. Sponsor leader, 1xBet, les Ali Chocolat Delia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiterie Uba, La Lonase, Restaurant Le Calo, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Fii si bi jàpp si bi jël dem mais lépp la lay teer en tant que jërëjëf. Waaye mbokk yi, suñu bi ngeen gis bi def ay fan yu ko ci sama mbaaw di ko gën presse la bàyyi la kon bi ak bi nga xamante ni ñoo seetaan.
Waaw, daa baax ginnaaw boo sant Yàlla.
As li nga defoon yëpp yaa ngi koy bëgg. As bilaay, li nga defoon yëpp yéen a koy bëgg.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla. Léegi nuyu mbooloo mi teew yëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, rawatina di nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu waa Pikine, rawatina waa ginnaaw raay ñi nga xam ne fii laa yeewoo. Di leen nuyu bu baax, di leen wax aw ma seen fay.
Ndax Prince xam nga ci bis, ndax xam nga bis bi fan la ci Prince mën a yegg, ndax xam nga combat bi fan la la mën a yegg?
Waaw, bis bi moom bis la. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy waaj. Ànd nañ ko suñuy mbokk, suñuy xarit, suñuy am ni jàmm. Ànd seeg ñëpp, rawatina waa Pikine. Waaw, di ñaan Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm rek, Yàlla defal ñu ndam seen guy.
Tey forme bi ma gis sa Prince bi nga dalee ba léegi bëri ba léegi mosuma ko gis, macha Allah. Lan la ko ndax adversaire bi wala bis bi moo toll noonu?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Ñun ay xale ndaw lañ, nekk ay sportif. Tey jii dañuy sant tamit ku si mel ni suñu coach Zo, bay na si waaram bu baax, rawatina sama coach Codé. Sama coach Codé bu may jàppale bu baax a baax, ak entraîneur yi may doole yëpp tamit. Maa leen nuyu bu baax, di leen sant.
Sa adversaire nee na nga ni sëgg jàpp sigg mu jeex, mu ne la sëgg jàpp sigg sa frontière daa wadd, loolu la koy tontu.
Waaw, comme noonu rek lu ma waxoon, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam rek. Lu ma waxoon du ma si dellu ginnaaw, sëgg jàpp si mu jeex. Di ñaan Yàlla may ma ndam mu seetu guy nag.
Sa adversaire bu ko xam-xam ni bagarre mu dafay xeex. Est-ce que yaa ngi sóoraale xeex bi ci Modou Anta? Est-ce que yaa ngi sóoraale bëri bi ci Modou Anta? Yéen ñaar, c'est vrai que ne am ngeen benn différence de taille, mooy yow njool nga, moom ndaama la.
Waaw, comme lu ma waxoon rek, loolu du ma si dellu ginnaaw. Tey jii bëre suñu xel lu ñu dugal rek loolu la ñuy bëre. Bëre dóor la, bu ñu waree xeex dañuy xeex, bu ñu waree bëre dañuy bëre. Mais arbitre bu wàccee loxoom, mu xam ne nag moom maa yónni yaa xam ci moom.
Kon su ma la déggee sax bu baax, bu arbitre bi wàccee loxoom, fu Modou Anta nekk da nga koy jël.
Bu arbitre bi wàccee loxoom, lu ma moom dama koy jëli. Maa ko am, dañ maa yónni yaa xam di ma. Xale bu ndaw laa, moo tax ànd bu arbitre bi wàccee loxoom, ma duma ko ba mu sonn. Bu bëggee bëre ma bëre, mu bëre loo ko ba mu sonn, daan ko.
Dañu gis Modou Anta ci combat bi, mu mel ni combat bi dafa am lu ko jaral. Ci préparation bi dañu gis beneen Modou Anta, dañu gis beneen Modou Anta ci dayo bi, ci doole ji, mu yokk masse bi, yokk état de physique bi.
Waaw, préparation bi lu mu ko jaral rek jaral na ma lu ko ëpp. Ndax laa ji bu ma amoon milliard sax, bu ma ko si mënee def pour am dama ko siy def. Ndax dafa am ay nit yuy topp sama ginnaaw, ñu nekk ay jàmbaar, nekk ay bañkat, soutenir ma tamit fu ne. Waaw, Yàlla ma Yàlla jàppale ba lépp lu ñu séntu si man rek, suñu borom motali ko.
Jërëjëf Umar, loo koy laaj?
Baye Balla, dama jël sànq ay ñoñ ñi Prince.
Waaw.
Ñi ko jege entourage am ñu bëri, waaye dafa mel ni dañoo sous-estimé Modou Anta.
Dañoo
sous-estimé, maanaam ko wax rek Modou Anta, waaw. Te Modou Anta ku ko xam-xam ne mën na bëre, am na fit. Doole nag la ñu daan jooy si moom, ñu gis combat bi mu dagg billet ànd ak coach am. Lu ñu gën a gis mbër def ko, dagg billet ànd ak sa coach dem bitim réew ngir wuti doole. Prince la wax ci loolu.
Waaw, loolu noonu problème am la. Man tey jii li ma gisee mooy maa ngi samay entraînement, yaa ngi dégg, di teel a dem entraînement, teel a récupérer, teel a tëdd. Waaw, ñëw ma sama benn morom si dara, mbër la, champion la, ndaanaan la, mais man damaa gëm lu ne si man. Waaw, comme lu ma wax chaque jour rek, xale bu ndaw laa, dañ maa yónni yaa xam moom.
Ni ko say nit xeebee ba xeebee ko noonu.
Champion la, ndaanaan la, xeebu ma ko. Adversaire la comme adversaire, dama ko respecté bu baax. Waaw, champion la, ndaanaan la, mais day bëre ku soxla nekk xale bu ndaw tamit, ay jàmbaar topp ci ginnaawam.
Xam nga ndam fi nga mën a yóbbu si sa carrière.
Waaw, gars yi ñu ngi ma siy jàppale bu baax a baax. Maa ngi def lépp lu may làmb dugal rek pour am ndam, maa ngi koy def. Lu si def, Yàlla ko suñu borom mottali.
Yow Modou Anta, bu ngeen jàppante, avantage kan la?
Modou Anta, lépp si làmb ji sama avantage la.
Bu ngeen xeexee, sa avantage.
Bu ñu xeexee sama avantage la, bu ñu bëree sama avantage la.
Bu ngeen jàppante, sa avantage.
Déggoo lu ma la xanaa, bu ñu bëree sama avantage la, bu ñu xeexee sama avantage la.
Prince nag ñeme nga Modou Anta, da nga ko xam wala?
Man mënu ma nekk ragal, doomu Pikine laa, ma yeewoo ginnaaw raay. Waaw, bay bala yaay, ah nu mu demee noonu waay. Prince lay waxal de. Man bi sëñ Bamba respecté naa ko bu baax a baax, mais arbitre bu wàccee loxo boobu respect amatu ko, jël dem la.
Yaa ko mën aller retour nga bëgg a wax.
Maa ko mën aller retour, di woo ñëpp ci lamb ji. Di woo tamit sama mbokk njaago yu baax a baax.
Balaa loolu, 100% Pikine bi, yaakaar naa ne ñëpp a ngi fi.
Waaw, maa ngi sant 100% Pikine bi bu baax a baax. Gis naa mbëri Pikine yëpp ñu ma taxawoo. Wax dëgg Yàlla, ñëpp ñëw nañ dooleel ma si entraînement yi, ñëw sama open press dooleel ma. Di sant tamit borom saret yi, di sant tamit booy nekk si kaso bi, ku si mel ne ñoo aba tour du monde.
Mais Prince, 100% bu bees tuub ko bees si ay lan ngay wax ci loolu?
Waaw, dañ duñ def lu dul sant si Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu jig, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu jig te nangu ci leen si dimanche ak jàmm ak salaam, may leen ndam bi teg ko Pikine. Waaw, ndax man Pikine rek a ma ñor, ñun drapeau bi la ñuy topp. Di woo tamit sama sëriñ maam Cheikh Ahmed Mbacke borom Daaru Salaam. Di woo tamit waa Île Saloum yëpp, ku si mel ni waa Félir, waa Dionewar, waa Niodior ñëpp. Waaw, di woo sama mbokk njaago yi, fépp waay mun di nekk rek, maa lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Di woo tamit géwél yi bu baax a baax, di nuyu tamit journaliste yëpp. Waaw, journaliste yi si lamb yëpp maa leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ku si mel ni ñoom Boucar, ku lim leen juum. Mais maa ngi nuyu ñoom Baye Bala bu baax a baax, yaa ngi dégg. Di nuyu tamit sama gars yi nga xam ne dañ may guddeel di ma bëccëgal.
Prince, li ñu bëgg a laaj mooy ni Prince dañu si ni am na ci daal ko ci génn ñu àgg séance, gars yi ko gis loolu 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 mu ngi taxaw sa ginnaaw, loolu lan lay def?
Waaw, Bathie Seras, loolu moom moo ko def si ñun, parce que ñun dañoo tarbiya sport. Waaw, ñun suñu jàng tamit bëri moo ko yàq quoi. Ñii dem Kaama di seetaan ay Bathie Seras, yenn saa ñu jéggi raay dem déglu Bul Faale. Ñun lépp si ñoom lañ ko gisee. Comme li ma waxoon démb rek, ba may débuté si làmb, laaj lañ ma si sama mbër, ma ne leen Bathie Seras, ndax Bathie Seras moo nekk sama mbër, moo ma inspiré ba ma nekk mbër. Aha, mu nekk doomu Ginaaraay, ñun ñii ay doomu Ginaaraay. Waaw, di nuyu tamit Mbésu Ndaw bu baax a baax, waaw.
Am na lu ma ko bëgg a laaj Prince. Man fi ma bëgg a ñëw ak yow rek mooy maanaam fenn laa lay ñëw nii tey. Yaakaar naa Abdoulaye Ndiaye da ko waxoon ci seen dernier face to face, mun a xajatuloo ci bayal bi, te la preuve tey loolu am na fi. Ñu gis ci biir bayal bi mbooloo mi yëpp ba incident am fi, bousculade am fi, ba police gaañu fi, ba ñu koy yóbbu xam fu mu ne dañ ko may. Loolu loo ciy wax ba muy def nit ñi, parce que loo xam ne la Abdoulaye Ndiaye arrêté woon na ko.
Waaw, dëgg la, xëy na tamit bëggoon nañ ko def stade, mais xëy na tamit moyen yi ñoo demeewul noonu, ndax combat boo xoolee dafa métti trop, ñu koy jàpp ay yoonu yoon. Wax dëgg Yàlla, sama gars yi gàcce ngaaraama, rawatina ci iPhone moo xam ne moo ñu indil podium bi. Waaw, di masaw tamit am na tëni boobu nga xam ne moo ci blessé, suñu yaay am na tëni boobu, di leen wax ne ñu ngi leen di masaw bu baax a baax. Métti na trop, mais ñu ngi jégalu ndax bëgg dafa foor.
Wàcce ngi ni sama.
Di leen masaw bu baax a baax, am na tamit di leen wax ne aw ma seen fay. Ku si mel ne waa police Pikine ak waa police Guinaw Rail, ñaari commandant yi, maa leen di nuyu bu baax a baax, di leen jégalu.
Presse, cette fois-ci décision bi nga àndal ci làmb ji ak tekki ak lii bi luñ la conseillé wala lan la?
Man kenn conseillé ma, kenn conseillé ma, ndax wax dëgg Yàlla conseil moom da lay yokk rek, mais teewul tamit chaque jour sama xelu bopp laay jiital, ndax lu nekk si man la, dama ko tarbiyu.
Wax dëgg Yàlla, respecté naa sama coach, lu mu digal dama koy def, mais tamit dinaa jiite sama xel. Ndax tey jii tamit, comme ni ma wax rek, confiance force ma am ko, ndax luy topp sama ginnaaw la, luy topp sama ginnaaw mënu ma nekk yaa pour jàll. Waaw, comme noonu rek ñu may woowaat, di woo sama gars yi nga xam ne heure moo tourné gis leen sama ginnaaw, di leen wax ni combat bi xam naa ne yéen a si bu baax, ngeen gën see nekk, xam ne dëkk bi moo soxla. Di woo tamit sama grand Seydou Thiaré bu baax, Souleymane Diagne. Wax dëgg Yàlla, ku lim rek jum. Di lim, waaw, di lim, di woo ay ku lim rek jum, mais ñaari grand frère yooyu ak tamit le Sidi Diallo. Wax dëgg Yàlla, sama yaay Fallou Bogo, maa leen di woo bu baax. Ku si mel ne tamit sama capitaine Lamine Diabaté, di woo tamit sama mag Papi Ndiaye, di wax tamit gars yi maa ngi woote non à la violence. Waaw, ñaari tamit ñaari police yi, comme ni ngeen ko doon defee, ngeen ñëw bu ngeen si jàmm ak salaam, ñu dem si jàmm, ñëwaat si jàmm. Di woo sama supporter.
Samba yaane nga laale baaxu góor ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue l'héritier moo woote le 4 mai ci arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, l'expérience face à la jeunesse. Modou Anta, le tigre de Thiès, moo war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Makar ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Xaali Meng, le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne. Waaye nag mbokk yi, deuxième journée claf Gaston Production ci jour boobu la ñu koy amal. Poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëriñ, Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax. Poule B ba Eumeu Junior ak Bébé Tall, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas. Cey claf bi baax na rek. Petit Baye Fall ak Oligans, Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko, Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior, Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñeme Risque. Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, donc waa diaspora 7 euros 99. Sponsor leader 1xBet, les Ali Chocolat Delia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiterie Uba, La Lonase, Restaurant Le Calo, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, ñu ànd ci ak Gaston Production.